Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ayca gars yi, ba léegi ci appelu ki nga xam ne moo di le président de la République Diomaye Faye. Amina, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Si jàmm baax.
Sant Serigne Touba bu baax.
Xam naa fi man fekk nii fan la.
Waaw, ñëw ci appel bi rek, laay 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 Alassane laay Matar laay Issa laay am fi ay mbokk tubaarikàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ñu daal di ñëwal leen rek comme ni ñu naan def rek.
Ndeysaan. Même na dañu gis benn affaire bi spécial ci diwaanu fi nga xam ne moo di Cambérène. Laay laay bi day tulleeg màlle ñi nekk, secret bi nekk fii lan la?
Waaw, secret bi Moussa dafa baax.
Waaw.
Ñi fi dëkk ci ay artistes mu mel ni Moussa ak Gora Ndiaye dañoo baax. Te man lu mu gàtt gàtt ñun jaar nañ ci ñoom. Jaar nañu Baddi ba. Jaar nañ da fee nu mu tudd Gëm sa bopp. Cambérène, répété ak ñoom, liggéey ak ñoom, ñu am lu ñu def ci ñun. Donc kon fii artistes yi fi nekk ak yi fi meññeeku ak ñi fi sokkeeku dafa bari. Waaw.
Ndeysaan. Même naa naka aar?
Xaar, waaw, ñu ngi nii rek, ñu ngi ci kawam.
Coow toppoon na la de.
Waaw, ah loolu mis nañ ko. Mis nañ ko.
Lépp mën nga maîtriser lépp rek.
Lépp mën nañ ko maîtriser. Ci coow la ñuy liggéey.
Mais dëkk Diomaye baa ngi neex de, xam nga loolu.
Ah bon?
Waaw.
Jub jubal jubbanti.
Ah si jub jubal jubanti boobu laa ñëw démb. Dañuy ñëw ci benn actualité boo xam ne moo des nii kaw bébé Binta moo war a sëy le 8 incha allahu rabbi. Tey coow jub ci mariage boobu noonu, tey nag nga gisee li ni mel?
Coow mënta ñàkk. Waaw, Binta dañ koo xam, xale bu baax la, bu yaru la, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal. Waaw, moom doom la, rakk la. Di ñaan sama doom ji si mun pend mu topp ci ay xale yu yaru yu baax lañu. Loolu moom xam naa ko. Coow nag mënta ñàkk, naka affronter rek.
Par rapport ak kàddu yi ci génn ak yaayam ak Adamo, est-ce que jàpp nga ne lu rafet la ci xale bi war a dem sëyi?
Waaw, xam nga fii kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Bu dee yaayam la moo ko def, def na lu ñaaw, ndax dafa am yoo xamante ne moom gis nga fii diw sama doom sama doom rek dafa doy waar. Fii nag kuñ xam maa ko màgg tekki li olof di wax, da ngay bëri ay yaay. Mais Binta moom na toog concentré ci mariage am, jàpp boppam, xam mooy kan, xam fi mu teg tànkam te sëy sëyam bi.
Est-ce que jàppaloo ne loolu mënta traumatiser xale bi wala mu topp ko ci mën naa ci néegu sëyam?
Kooku jàmbaar la, loolu du ko traumatiser. Jàmbaar la, loolu du ko traumatiser. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yaayam li mu def ni doy na waar de.
Moom la rek, kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp. Fii ku jur sa doom téye ko, nga gis ku jur doomam téye ko.
Mais ba ci yàq sa doom, loolu doy na waar de, Amina.
Dooma wax loo de, déggoo ma xanaa. Ku jur sa doom téye woo ko, nga gis ku jur doomam téye ko.
Mais li xew nii ci dëkk bi, man Sénégal tamit naa lu Amina am doy noonu.
Moo jaaxal ñëpp. Soo ma waxee ci leneen nag mën naa cee waxaat.
Ñu génn ci beneen mariage Bassirou Fatou Ndiaye la ba jënañ dëkk bi de. Xale bi am na ndaw amul ndaw, coow li daal nu ngeen di gisee loolu, yéen ñi nga xam ne au moins que ni yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax, wala bu ngeen defee dara mu neex Sénégalais lambda bi.
Ah loolu la ñuy wax, yëguma ko moom. Bassirou dafa takk Fandiaye xale bi.
Waaw,
ah takk na xale bu rafet te baax, waaye xale bu yaru macha allah, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yëguma ko woon.
Jaar ci dëkk bi Amina.
Yëguma ko man, xam man ay affaire internet yii nii, ay seetaan ay yooyu du ma ci bàyyi xel.
Ñu nekk ay ndaw la nga leen di dénk rek ko.
Ah xanaa ñu sëy seen sëy, jàpp seen ñaambur. Comme nee na bëgg na bas bëgg na ko, ñu sëy seen sëy, jàpp seen ñaambur, focus ci seen bopp. Lii daal moo fi am, lépp kenn mën koo wax.
Yow ci lan nga nekk?
Man sant Serigne Touba ak sama Serigne, sama wasila lay dóori kooj.
Ah ci loolu nga nekk. Looy wax gars yi nga xam ne mën naa la ñoo nekk ci série jamono ji, xam nga yenn maison de production yi.
Ñii
Yenn maison de production yi, loo leen di wax? Yéen Amina pare na wala la yow say buntu tijjeeku na?
Man sama buntu musul tëju. Nee naa man Amina chaque dama koy wax, ku pare pour liggéey ak man, ma liggéey ak yow. Du ma dem ci kenn, du ma woo kenn.
Mais Amina, dafa am benn cas boo xam ne sama waay dama ko fàtte woon carrément sax, ci kaw Mame Ndiaye Savon Lima Skin, convoqué nañ leen fa li nga xam ne moo di ci cybercriminalité. Li xew ci coow li jaayum li nga xam ne moo di produit, loolu noo gisee tamit?
Ah loolu kañ la woon?
Waaw, yëngal tey xale jigéen yi ñuy jël pour yokk seen taat yeeg yooyu noonu, xam nga.
Ay taat dañ koy yokk.
Ah waaw, xale yaa ngi yokku de.
Man da jaay yokku ma. Nde moom tubaarikàlla yokku ma, li ma Yàlla may laa jël, yokku ma montew ma. Comme nañu am coow, ah Yàlla na leen ci Yàlla génne.
Mais li ngay wax ci loolu, tey Yàlla mën nañ ne suñu borom may la benn yaram bu baax normal, say maam damp la fu ñu la war a mën a dampee, ngay jël nga ne da ngay yokk ak yooyu noonu, loolu loo wax seen mbokk xale jigéen ñi koy def?
Ñàkk gëm sa bopp rek.
Waaw.
Parce que am na moo tax fii boo taxawee ci seet xool sa bopp, xool li la manqué, nga xam ne suñu borom ni juróomi baaraam yi mel ni mu utee noonu nit ñi utee, suñu borom mënul maye lépp. Nit da ngay gëm sa bopp, gëm ni nga mel, gëm ki nga doon. Déjà feebar yi bëri na, infection yi bëri na, dee yi bëri na. Léegi lu fi jar yokk? Bu dee xale góor yi tax ngeen di yokk wala ñoo tax ngeen di yokki ansa ki ween ak i fes, yàq ngeen ko, ndax ñoom da ngay feebar ñu bàyyi la fi dem seeti leneen. Kon jaru ko. Balaa caat nga gëm sa bopp, gëm ni nga mel, ni la Yàlla bindee nga sante ko Yàlla te nangu. Lii la laa ciy wax, ñu bàyyi daal te xam ne baaxut de, amu mucc de, li muy rey bari na de.
Waaw, bëri na.
Falaayam.
Yàlla sa jàmm yàlla.
Di nuyu àdduna wër nga képp, di leen nuyu, di leen siyaar.
Kalla
Cof ndem ba fii connexion bi dara si baaxul boy.
May sant bu baax. Alhamdulilah. Dëkk Thiam Business. Waaw.
Donc.
Macha Allah, lépp rafet na, xol set na. Doo leen yëg tax kon ceeb bee des, mbaxal yi ñoo ñëw.
Ah waaw.
Fruits yi tamit lan la?
Adi jingo.
Man de laay ma laay seen ak Alassane, man jëwuma kenn.
Man de appel moo fi indi.
Tey kon laay laay.
Laay ma taal.
Laay Alassane.
Ñuy bàyyi xel surtout notre plateforme ki ñu jàkkaarloo di leen ko présenté, ndax déjà gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci diwaan réew mi. Collé, maa ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu tey yéen ñëpp, di leen ziar, di kontaan seen déplacement bi ngeen ñi def bu baax, ndaxte nag bis bi nag nii la toll. Donc boo leen ñëwee ci bis bi rek yokkute la, macha Allah. Di leen ñaanal, di ñaanal nag ki nga xamante ni mooy sunu xalifa, muy sunu sang, di sunu sak, di ñaan yàlla na Yàlla taxawaay bi yàgg, Yàlla may ko gudd fan bu baax a baax a baax. Di ziar ñabootu axlu bayti ressoor gépp, rawatina sama sëriñ, di ko ziar sëriñ Cheikh Mbacke, maa ngi koy ziar sëriñ Bas, su ma limee damay jum, sang yëpp ziar naa leen, waaye du ma fàtte sama sang bi nga xam ne mi ngi ci koñ bi, muy soxna Aseetu Thiaw Laay mu maam Babacar indu imaama laa, ma koy nuyu, muy sang bu baax a baax a baax, mu ñu dëkkandoo ak moom, mu yar ñu tettanu, kon ñu ngi koy ziar bu baax ci bisu maamam bi.
Mais maman, loo yëg tey boo xëyee mën nañ a gis say mbokk, gis say xarit, ba ni yëg ngay am?
Waaw, am mbégte rek. Parce que nag woote ñu wuy si la yombul, kon bu ñu ñëwee rek da ngay am sant Yàlla. Ni comme ni ko olof di waxee nag, nit kenn du ko luwee.
Dëgg la.
Ndax nit la muy passé bu ko toogoon këram lekk ko naan ko. Tey fii kenn ñëw fi pour lekk wala naan, da fay ñëw pour màggal bis bi.
Dëgg la.
Ndaxte la nga déplacé woo, boo ko toogee sa kër di nga lekk, nekk sa confort. Kon ni ngi sant ñëpp, képp ku fi ñëw rek yàlla na la borom bis bi defal yiw. Yàlla na la borom bis bi fulal say mbir ci barki Seydina Muhammad. Ba ci yéen ñi, kenn ku nekk yéene bi nga am sa xol wala bëgg-bëgg bi nga am, yàlla na ko sunu borom faj ci barki borom bis bi di Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Mais Collé, dañu ñëwee ci actualité tey, mën nañ ne dañu ne appel rek, mën naa ne dëkk bi gën a pëccëxoo.
Waaw.
Dëkk bi neex na de, lu xew?
Waaw, bàyyi laay bu wootee nag dafay neex. Pied dans l'eau. Limaamul Mahdi. Bu wootee dafa war a neex. Wax dëgg Yàlla, moo tax nag tubaarkàlla réew mi neex. Ñëpp ne laay Maxtaar Alassane ak seeni. Xam nga nee naa la boo duggee ëttu maam Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, sant da lay réer.
Dëgg la.
Ndax ñun xamuñu Jóob, xamuñu Njaay, xamuñu Mbay, xamuñu tëgg, xamuñu ñeeñu, xamuñu bala may sax. Jullit bi la ñu xam. Kii wax baatu laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa salaam. Moo tax boo duggee ci ëttu maam Limaamul Mahdi yi rek sa xol dafay féex.
Même cas yi nga xam ne tamit xew na tamit, du ñàkk dinaa la ci laaj de. Ay dëkk bi neex na.
Bàyyi ñu wax kaaw.
Ah waaw, dañu ko ci kaw, mais xam nga rek benn sensibilisé boo ci def rek, rawatina démb gis nañu ku ci mel ni bébé Binta ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Adamo. Dèjà yooyu yëpp nga koy gis mu nekk xale di préparer li nga xam ne moo di mariage am tey, loolu ba nga ko gisee loo ko jógee rek?
Waaw, xam nga àdduna moom dafa am yoo xam ne mënta ñàkk si àdduna. Mais lépp loo xamante ne am na rek na rafet. Diggante waajur ak doom nag dafa sensible, ba tax na man duma si bëgg a wax. Waaw, ndax man sama yaay dafa sori ci man loolu. Donc diggante waajur ak doom moom vraiment duma ci mën a wax. Damay ñaan rek wax yi yenn détail yëpp rek jàll ci jàmm, ndax dafa nekk jeune. Donc jeune moom bu nekkee si yoonam di dem, ay dina bëri ay xaaxaam ak yu yëpp, ay yoo xam dina la dal, waaye da ngay góorgóorlu rek am jàmbaaraay nga xamante ni boo ko defee rek di nga romb lu bëri ci sa àdduna. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla dimbali ko, teg ko loxo ba xewam beeg lépp benn ba problème bañ mu bañ koo am ci àdduna.
Mais looy wax sénégalais yi, ndax sénégalais sooy xool coow li ci bëri ñoom ñoo koy andi, ndax sooy xool ku ci mel ni Fatou Ndiaye wala ki nga xam ne moo di Bass Thioung dal na leen, ñu naan xale bi am na ndaw amul ndaw, coow jóg leen looy wax.
L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.